Ci seen bopp.
Donc actuellement, li ci des bareetul. C'est toujours maintenu pour le du 10 au 13 juillet.
Incha Allah. Juillet, waaw.
3 fan, pourquoi le choix aux 3 jours?
Non, c'est 4 jours.
C'est 4 jours.
10, 11, nit ñi dañuy tëb 11 bi, 10, 11, 12, 13. Dañuy tëb 11 bi. 4 jours de foire la. Daan nañ ko def 3 jours. Mais dañ ko yokk parce que xale yi, ñun suñu sañoon dañ koy def une semaine ou 15 jours, mais tu sais, secteur privé lañ nekk, lépp da nga koy loué. Tey boo amul sponsor bu dëgër, doo ci génn. Donc te xam nga Sénégal, pour ñu sponsoriser la, c'est tout un problème. Da nga ciy topp di daw. Ñu nekk ci événementiel xam nañ li may wax. Da nga ciy topp di daw, di topp di daw, ba fin bi sax peut-être ci ngay doog a am quelque pour mën a dem. Mais tey bu ñu amoon sponsor bi ñu soxla dëgg dëgg dëgg, amaana ñi ci yàgg a bokk du ñu fay. Wala fay bi dina demee noo xamante ne ku ci nekk di nga mën a bokk. Mais donc amuñu sponsor yu bari te amuñu jàppale, ñun kese la. C'est ça.
Pourquoi le choix de Baye Alé Ndiaye nga parrainé ko Kaay Ma Jaay La?
Waaw, tu sais, xam nga gars yi bi ñu daan def foire wala daawul ñu def foire sax, vente privée moo daan am. Donc man, quand je suis venu, dama ne pourquoi pas ma changer affaire yi, def ko quelque chose boo xam ne day gën a yaatu. Léegi ci kaw muy yaatu noonu, ci laa ne pourquoi du ma parrainer nit wala ma tuddee ko koo xam ne dina ma mën a jàppale. Te dama gis ni Sénégal, pour nga def événement, il faut mu am buzz. Donc buzz boobu noonu dañ ko ciy boole pour événement bi mën a dox, parce que mënoon nañ def suñuy affiche, def vente privée, quelque chose de 30 ou 50 personnes, yemale ko suñu biir mu yem. Donc dëgg la, loolu dina neex, mais tey ngay def foire, def ko quelque chose bu yaatu, nit ñi jóge fu ne ñëw, xale yi def chiffre d'affaires. Looloo tax ñu jël un choix de parrainage wala sargal pour def affaire bi mu gën a am buzz. Te Baye, li tax ma choisir ko mooy Baye Ndiaye, c'est quelqu'un de bien. Baye sama nit la. Donc man ak moom, mu jàppale ma nag ci côté yu bari ci sama liggéey, taxawuma ci. Donc li ngay wuti ci keneen, boo ko xoolee ci sa nit, war nga ko mën a defal. Moo tax ma daal di ne pourquoi pas sargal Baye Ndiaye. C'est un jeune buy liggéey comme man, ñu bokk jóge Géejawaay, ñu ràmpeendoo nag. Waaw, di tempi temp, lépp lu may def loxoom mu ngi ci, mu ngi sama ginnaaw. Kon donc balaa may sargal keneen koo xamante ne xamuma ko wala dara, ma sargal samay nit. Waaw, voilà, loolu moo tax le choix de Baye.
Baye Alé. Mais gis naa nga way ko ci clip bi.
Ah mais bien sûr, c'est normal.
Série Asi.
Waaw.
Léegi yow, lu tax woyoo ñaareel bi?
Ah, parce que je sais pas, Asi daal laa way parce que moom laa fa gis. Bi ma demee ca kër ga, Asi laa fa fekk. Donc c'est très normal ma way Asi. Bu ma gisoon keneen way ko. Bamba bu ma indi ay problème.
Ah.
Wax leen ak Bamba.
Clip bi la ñu seetaan. Donc yow, li nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla, jigéenu Baye Ndiaye nga. Kon bu fekkee ni da ngaa woy Asi rek, te wax dëgg Yàlla Asi ak Betty yëpp nekk sa ay soxna, kon nag xam naa ni yow da ñuy confirmer nañu divorce bi am na. Et puis, Ñu bari nee nañu divorce amul, wala boog Betty dellu si na, wala musul divorce.
Ah, je confirme rien. Bon.
Am na sax ku ma dégg dem mu ne Betty musul divorce.
En toute sincérité nag, man il faut que ma wax, parce que su ma la waxee Bamba, problème boobu bi mu amee, waxuma ci ak Baye ba tey. Xam naa peut-être doo ma gëm.
Ah bon?
Waaw, mais si, parce que il faut respecter le choix des autres. Nit ki ku nekk am nga sa vie loo moomal sa bopp. Tu sais, àndandoog nit ki mu jox la cër ci moom, taxul nga bëgg a foqati. Donc dama respecter choix am. Donc waxuma ci ak moom ba tey. Mënu ma ne la problème bi nii la demee, Yàlla rek a ma tiim.
Ak li nga koy jege jege.
Ak li ma koy jege jege, dañuy waxtaan, dama koy tooñ ci lu bari, mais xam nga rek, y a des choses yoo xam ne du luñ mën a waxtaane daal. Waaw, du lu nit ki da nga koy respecté tamit, da nga koy respecté, respecté vie am comme moom ni ma respecté ci sama vie bi ma divorcé. Donte doon na ci dox ay jéego di ci wax, mais lépp rek respect la daal, parce que ñoom samay kilifa lañ. Waaw, en toute sorte samay kilifa lañ. Donc y a des choses yoo xam ne je peux pas en parler quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Ouais, c'est ça.
Dama la koy nangul. En tout cas, dama ne woon boo ñëwee dinaa la ko laaj, parce que itam démb ak tey nit ñi ñi ngi koy waxtaanee, mais comme Dabaye mi gën, Dabaye dafa maandu.
Non, du question maandu, xamuma ci dara, Yàlla rek ma tiim, wallahi azim.
Lu ma la ci wax, dama koo sos.
D'accord.
Waaw, ça moom je peux le dire en direct. Mu bàyyi dina ma seetaan, musuñu cee wax man ak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, loolu de, loolu respect la. Alors, en tant que jigéen bi nga doon wax dëgg Yàlla di jàppale si ay moroomu jigéen, tey bu ñu bëggee participer, fan la ñu mën a jaar? Mais pourtant nit ñi sujet bi intéressé nañu leen, intéressé na leen de.
Ban sujet?
Affaire Betty bi.
Ah bon, gars yi dañ koy laaj.
Waaw, c'est vrai que ku nekk nga koy laaj, ku nekk waaye.
Waaw, est-ce que duñu xaar tamit bàyyi ñëw ñu toog ko ci plateau bi laaj ko wala?
Parce que Parce que ki dee génn démb ne Betty musul tas mooy indi coow li.
Peut-être mooy gën a leer de. Ah, kan la kooku? Kan la ku wax loolu? Kan la? Wax ma rek ku ko wax, ki ku am fitu wax loolu kan la? Xam naa da ngeen di invité Baye rek teg ko ci plateau bi jëm. Xam nga Baye moom dawul coow. Xam ngeen ne moom du ragal.
Ah mais du wax kat moom tamit du.
Waaw, mais boo peut-être boo ko invité teg ko ci sa plateau, boo ko laajee, man xam naa ne peut-être dina am lu mu la ci tontu parce que am na ful la jooju.
Mais yow, choix bi nga def bi ngay way ci.
Parce que man kër Baye à chaque fois man déjà bi mu takkee keneen ki, musuma dem sax ci appartement boobu. Man këram laa musa yem, mooy fii aawoom nekk. Donc j'ai pas cherché comme problème am na.
Kon keneen ki xamoo ko?
Xam naa ko kay avant bu dul Baye, xam naa ko. Xawma ko sax ci Baye. Xam naa ko normal. Ci vie bi nii xam naa ko. Biñ ko takkee, félicité naa ko, bind ko message, félicité ko. Parce que loolu moo normal, parce que ñoom samay càmmiñ lañ. Man samay càmmiñ, ku ñu bëgg ma bëgg la leen ko. Man nekkuma fi di def choix ci premier wala deuxième, non non, man samay càmmiñ laa am, kuñ ma ñëw présenté ma jàpp kooku.
Ok, donc ku ñu àndal rek nga ànd ak moom.
Ah mais bien sûr.
Mais Asi ku baax la tam.
Bu baax la, waaw, xale bu baax la, bu yaru. Wax dëgg sa neex Yàlla, boo ñëwee ca kër ga dina la kafal, dina la reetaan. Nit ki tamit li mu gis rek lay wax aussi. Waaw, wax ci sa mbaaxu morom du la wàññi dara, ndax man mii jeeg laa. Bu ma ñëwoon këram mu def ma yëf tamit, buñ nee Asi dama naan ça va, du dëgg. Waaw, mais baax laa ko xamal, kaf ak ay xaritu jëkkëram, ñun ñi di ay jigéenu jëkkëram, buñ fa ñëwee mu mettre ñu à l'aise, jox ñu ñu lekk, jox ñu naan, donc voilà.
Waaw, Zora Aara Ndiaye loolu la waxoon. Zora ñu ngi koy nuyu, nee na Asi daal xam na ne ku baax la, Asi ku baax la. Donc ñu ngi dabaay, nee na Asi daal xam na ne ku baax la. Alors pour participer ci sa foire, naka la nit mën a def?
Waaw, pour participer ci yomb na. Dañu def benn numéro de téléphone boo xamante ne képp ku nga bëgg a participer, foofu ngay oote, muy le 77 690 07 07. Numéro boobu boo ci wootee di nga jot Saliou, sama frère la. Donc moom moo lay dalal. Boo joxee sa participation, ñu door la dugal ci groupe bi, ndax dañu def groupe boo xam ne am nañ Kaay Ma Jaay La officiel. Ñi nga xam ne yàgg nañ bokk ci foire xam nañ ko. Am nañ Kaay Ma Jaay La quatrième édition, donc moo nekk en cours. Ku participer joxe xaalisam, fa lañ lay dugal, defaral la sa affiche, commencé la defal nag publicité.
Baamtuwaatal numéro bi.
77 690 07 07.
690 07 07. Dominique, am na benn reportage bu ma la yónnee léegi, mën nañu ko dem seetaan xool. Ah ok, reportage bi, je veux dire pas clip bi, mais reportage bi nga xamante ne bii moom la. Ok, wala boobu itam noonu. Ah d'accord. Alors tey sa expérience ci foire Dabaye, yaa ngi ko jëlee pratiquement ci Afrique, Côte d'Ivoire, yeneen dëkk yi nga xamante ne bi dem nga fa. Tey booy innover fii ci Sénégal, lan ngay innover? Lan nga def, lan nga gis ci foire te neexu la et puis du am ci sa foire nga war ko innover?
Waaw, man nag sama foire, je vais être sincère.
Ok.